Temps Jimbori di ñëwaat, donc Ngoné, mën nga jël.
Waaw, comme ni nga ko waxee ci sortie Awa Baba Thiam, waaye dañoo ne amul solo, waaye am na solo. Parce que Awa Jaam, Awa Baba, li nga koy jiñ ci réew mi tamit dafa bari. Waaw, jiiñ bi bari na, bokk na tey ci coow loolu nga xam ne moom la sekkoon ak xaritam boobu di Sala. Gisoon nañ ci ay audio yi, ay liveurs yoo xam ne dañuy xëy ak ay tiktokers yoo xam ne dañuy xëy sampal ko live, di jël lu ñaaw lu ne di ko teg ci deram bi. Te xamuñu ko, xamaanuñu ko. Bokk na tey ci borom oto boobu ñu doon wax li nga xam ne ci problème ci entreprise am la. Te gis ngeen ko ba mu demee tey ba ànd ak waa ji, li nga xam ne ci yoon Awa Baba moo gagné procès bi. Kon maanaam li nga ko doon waxal foofu dara du ci dëkk. Buñ dee siwaatee ci sëyam ak Aliou Seck, wax nañ ko lu ne digganteem ak Bougane. Xamal nit ku ko jege moom wax ne ma carrément réew mi ñu ngi juum. Fekk benn chronique bi ma defoon ci moom, waat ma ne ma réew mi ñu ngi juum. Diw jabar la woon ci Bougane, da koo takk jox ko ñeent ak trans, mu sëy ak moom ba Yàlla weddi, mu won ko ginnaaw. Tey nekkoon na nit koo xam ne dund na lu métti, ah, ba sa doom buy jàngi école, wax ju ñaaw ju salte dañ koy teg sa papa. Demoon na bañ naan dañ koo jàpp kasoog sa yaay nangam, sa dara nangam. Par yenn saa yi lii mooy waral nit jékki-jékki ba si yàgg xolam fees, mu woote conférence de presse wala mu génn woo ay nit génn wax. Mais Awa Baba nit la te jigéen la. Wax dëgg Yàlla, deful dara ci réew mi lu ñaaw lu dul liggéey ak daan doole. Man ci lu bon ak ci lu ñaaw loolu laa koy xamee, mooy ci jaaga. Jaaga du favoriser ku bon de. Jaaga du ànd ak ku bon, ndax jaaga mii bi muy dund la digganteem ak Awa Baba, gis nga lim ci wax ci relation boobu. Te bu doon tey dafa ujjee kujjee ak moomi mii, mbir mi ñaaw salte. Kon yaakaar naa ne jaaga kenn gënu koo mat. Te Wally Seck kenn gënu koo mag, ndax amul lu ëpp magam jooju. Kon du ñu seetaan tey doomu Awa Baba di sëy ak doomu jaaga. Sénégalais nag ñoo am way ju wax ju ñaaw ak way ju bon joo xam ne tey ji ku ñu bëgg a baaxal baaxal la, jël njàmpeeg saabu sang la ba nga set, fomp la ba nga set, teg la ci kaw lal bu drap yu weex tàll tàllal la kii.
Donc yow
Suñ la bëggee ñaawal, ñaawal la ba nga ñaaw, bërëng la ci mbedd mi, bërëng la ci putit, bërëng la ci ay foos, ñaawal la ba nga ñaaw, ba nga mel na baabur, ba nga mel na maa tey ñaaw. Bi ñu la yóbbee tribunal, teg la, jugé la sax, doo rafet.
Donc yow d'accord nga ci sortie bi?
Non, sortie bi dama cee d'accord, parce que Awa Baba Thiam mbir mi yàgg na depuis ci xew beeg sala ba tey ngay dégg Awa Baba def na nii, Awa Baba def na naa naan audio yi ñaaw na. Ñu la déete waay gisaat beneen problème boo xam ne dañ ko fi créer, affaire oto. Tey ba mu demee waa ji tribunal, ku gañe? Awa Baba bu nekkuloon ci dëgg du gañe. Dem na ba gañe procès bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa am ci réew mi. Wax ji ñaaw na, bugaa nangam doomam ji nangam, wax jooju, wax ju ñaaw yi jël di ko teg ci daram. Su bonoon wala mu am nen noo xam ne da koo mel, gis nga wax ju feebare nopp yi koy dégg war a wér. Gis nga tey da ngay xool benn ngóone neexuma rek nga ne neexu la. Boo xoolaatee sa lu ñaaw wala lu bon nga jël ko teg ko ci daram. Awa Baba noonu la mel, nit ku baax la. C'est que Wally Seck mi teraanga, boo xoolee woyam wu rëy bi mu ko way tey, ku doon wujjanteeg sa mag def fa lu ñaaw, wax fa lu ñaaw ko, tey doog ko way ba pare mu jàpp ko, jàpp Alioune Seck. Alioune Seck mii ak kii kër Awa Baba Thiam ñoo bokk fi menn kër fu ñu yeewoo, fu ñu nekk. Kon bu bonoon tey jii du jël Alioune Seck uuf ko téeku, jaaga tey du ko uuf téeku. Kon nañu bàyyi yenn wax ju ñaaw yoo xam ne dañ koy jël di ko teg ci kaw nit, parce que par yenn saa yi bu ñu la sësee, pousse la, pousse la, pousse la, sës la ba ci miiru wis bi, lu ci des mooy da ngay génn écarté. Da ngay jëmbeelu taxaw say temps 55 50 mètres wax. Awa Baba Thiam nag ci loolu la toll. Sénégal nag noonu la ñu mel, influenceurs yi influencé nañ lu ne depuis ci xewam bokk xaritam boobu, wax ju ñaaw, wax ju salte, dafa baadoo la, jàpp ay audio partagé, wax nit ku lu ñaaw, wax ko lu salte. Te wax dëgg Yàlla, c'est une grande dame, yor entreprise am di liggéey di ko doxal ba keroog ñuy gis leneen. Sëy la woon, sëy la woon, sëy ba bu mu tasee, mais wax ju ñaaw bu ne jël nañ ko teg ko ci kawam ak doomam. Man xool ma ko te Awa Baba Thiam, damaa xool ci jaaga, ma xam ne jaaga nu mu matee, jaaga nu mu maturé, macha Allah. Awa Baba Thiam bu nekkoon ku bon wala ku fa def lu ñaaw wala dara, moom it ñu dund lu ñaaw, wallaahi kon jaaga ñi ma ko xamee woon ci fulla ak maturité, jaaga du ko nangu. Te waa kër Thione Seck gisuma kenn ku fa ñàkk fayda, ba ci Waly Ballago boobu kenn gënu koo bëgg magam ji moom i mi ngi ci këru dëgg ya. Kon nañu bàyyi wax ju ñaaw yi jël di ko teg ci kaw nit te duñ ko xam.
Alors Ami Collé, donc ma bàyyi la directement nga rebondir par rapport ak la sortie d'Awa Baba.
Mi ngi noonu Bamba, macha Allah, di jéggalu bu baax a baax ci retard bi. La Sañse nga, macha Allah.
Macha Allah, sañse nga.
Di la nuyu bu baax, di nuyu Bamba, di nuyu Jimbori, di jéggalu internetu Feeling Dakar yépp ci retard bi bu baax a baax a baax. Waaye itam di leen wax ni leen tudd nañ tey jàmbaar ndaanaan. Man bi mu defee sortie, sama xol bi dafa mel ni frigo. Bamba, Awa Baba bi ma gisee mu def sortie, dama kontaan lool, parce que il est temps.
Gis nga ngoone, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ne buñ la màttee benn yoon bàyyil, buñ la màttaatee ki la màtt siiñ ko ba mu xam ne am nga bëñ, bu la màttaatee nag màtt ko ba mu dagg. Foofu la toll ak Sénégalais yi, parce que liñ teg ci deram bi dafa ñaaw, dafa bëri, te kilifa la, njaboot la. Awa Baaba oto bi, Awa Baaba buggaan na koo nangam nangam, te leeral na lu bëree bëri lu lëntoon ci xelu Sénégalais yi, parce que ñi ngi doon wax naan Awa Baba ak Bougane doom ji ñu am hors mariage lañ ko am, te alors que c'est pas vrai. Li mu wax lu leer naa ñi la. Donc nitu valeur génn na wax, leeral na nag. Sénégal nag moom, ah, xamuñu ku nu mu tuddati, ku nu mu koy waxee, xaw ma nu mu ko mën a expliquer. Xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam, parce que ñi ngi naan warta génn def sortie, waru woon wax, waroon, ah kay war na wax, parce que li mu defu dafa yàgg, li mu toog dafa yàgg, li mu muñ dafa bëri. Te Sénégal boo leen ba boo génnul araftu leen nii rek, parce que loolu lañ xam nag, ngeen baal ma ci terme bi, cottu cottu, gatsa gatsa, parce que loolu la ñuy dund. Naam moom du dund loolu, ndax xam naa ni grande dame la, du ko dund, xalaatu ko dund ak kenn. Li mu wax ci moom i balaago ñëpp dégg nañ ko, macha Allah. Gis nañ sëy bu rafet bi mu fa sëy, parce que sëy bakkan la yor rek. Bu rafetul woon, waxoon na, toogoon naa fii wax ko ni leen waxuma la Mama Diaga, waaye Waly Seck rek du nangu Awa Baba wujjanteeg moomi Seck pare wujje ba ñaaw, Alioune dem fa di fa bëgg jabar ñu koy nangu. Waxantuma la ak Diaga, waxantuma la ak ku leen xam-xam ne ay noble lañ, ay garmi lañ, te doxuñ dara lu ñaaw. Awa Baba nitu valeur la. Sénégal lañ bàyyi jugement de valeur yi ñuy def. Boo ko xoolee buy wax rek da ngay xam ni kii nit bu sincère moo toog di wax, parce que li muy wax, wax bu dëggoo ci xol lay jógee. Da ngay xam li muy wax du dara lu mu fabriqué, du dara lu mu ci inventé, du dara lu mu xam lay wax, te wax ju correct lay wax, nit bu correct la. Li ma doon wax démb rek laa waxaat tey. Man li ma gën a neex ci moom mooy patt ji ak organiser ji ak personnalité bi. Sénégal nag bëgguñu ko am personnalité. Li mu wax rek, ku nekk sa roq, il faut ñu lay jéem a dawel baat, parce que xamuñu ci loo nekk. Ku ñu xamul ci loo nekk, foog ñu lay sosal. Macha Allah. Waaye Mi ngi noonu, Bamba.
C'est important. Donc Jimbori, lan nga bëggoon wax? Parce que je pense que yaa ngi doon wax ñu dagg la waaw.
Waaw, xam nga affaire Awa Baba, est-ce que xam nga buñ ko laajee wala nga laaj ko nit, munu ko sax ranger. Xam nga loolu, parce que coow yi dafa jaxasoo, coow yi ñu jaxase bokkul. Dafa am coow boo xam ne c'est à part, kooku yëfi jigéen la, kon yoonu góor nekk si, yëfi xaritoo ak xarit la, yoonu kenn new si. Comprendre nga li mu la wax? Loolu mu tegu na le, ñu demaat, mais yeneen coow yi nga xam ne dafa judduwaat jëm ci kawam, ban affaire la? Dem ba buggaan sax bu dee campagne yi dañ naan dafa delloog Awa Baba, moo tax ñu jàpp ko tëj ko. Buggaan bañ ko jàppee fële, loolu lañ wax ni dafa delloog Awa Baba, moo tax ñu jàpp ko tëj ko. Awa Baba moo njëkk di sëy foofu balaa muumi du dëgg. Comprendre nga li mu la wax?
Ah bon?
Après ñuy.